Laa koy wax ne boo bëggee réewum ñaani bañ naa, boo bëggee réewu talaatay ndeer, nga bëgg faa priver nit ñi seen liberté wala di leen xoqatal wala di leen forcer, dafay compliqué. Sànq maa ngi koy wax ci li nga xam ne moom mooy réew mu ñu tëgg ci wax. Dafa am benn mag mu doon nettali ne benn kilifa dafa tiim doom ji, doom ji naan ratatat ratatat di wax. Mu ne ko: "Doom, noppil." Mu ne ko: "Papa, may bu ma paree noppi." Xaw ma ndax comprendre ngeen li ma bëgg. Maanaam sénégalais bu ñu parewul ci wax ji, mënoo leen noppiloo. Mais maanaam même boo leen yilifee, mënoo leen a noppiloo bu ñu parewul ci wax ji. Maintenant nag, les urgences sont vraiment ailleurs. Que lii nga xam ne moom moo fiy xew ci feebar yi tey rek, waa ànd gësëm ak li xew hôpital Aristide Le Dantec, nekk jafe-jafe foofu ci liggéeykat ya. Yooyu yëpp di mbir yoo xam ne wax dëgg Yàlla, dem lijjanti ko dafa ëpp solo fuuf ak dayo topp nit ñi di convoquer ak di jàpp ak di def yeneen nag yeneen, parce que comme j'ai l'habitude de le dire, gars yi bu ñu génnee dañuy gën a mel ni seb. Xaw ma lu tax nag. Man gars yi bu ñu génnee dañuy gën a bëri wax, et loolu man ça me pose problème. Donc est-ce que kon jàppe bi mooy solution? Je pense que noppiloo leen par des réalisations, par des actions concrètes. Tëj ci gémmiñu nit ñi moom moo ëpp solo foofu, te loolu moo gën a possible, moo gën a gaaw su fekkee dañ laa dénk li nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, ko jéem a utiliser la force ou la justice du sotti.
Aïcha Fall.
Ñaxtu bi mën na gars yi dañ
Kii de tey xam nga fu mu ko kal, Aïcha.
Waaw, waa gëm sa bopp.
Tey dafa maandu, seetlu nga loolu.
Pourtant pas.
Nafi jéey la.
Aïcha.
Gis nga Nafi, ñaxtu national bi dafa am ñu ko organiser, mais kenn ku nekk ci nga bokk. Ci boo gisee sa bopp ci mbir mi, bokkal ci yeneen parti sax, bokkal ci beneen côté pouvoir bi, mais gis nga ni courant bi, gis nga ni dund gi, gis nga ni ñàng ak ñàngale mi, gis nga ni santé bi, gis nga ni lépp taxaw na. Mooy demal ci ñaxtu national bi, ndax xeex bi heure bu ci amee ndam, Sénégal gi yëpp ñoo ciy am ndam. Amul couleur politique. Mooy dem nañu ba gis ni lépp seer na, ñoo ngi ñuy kar nag ak di ñu naxee ni dinañu wàññi gasoil bi te yeneen ci la ñu jëm, mais yooyu après mars bi rek dootuñu ko toppatoo. Ba Ahmed moo ngi wax ni fan yu néew, fan yu néew, kenn xamul kañ lay doon. Mooy sénégalais bu nekk war ngaa mën a génn bokk ci lii ñu def nag. Nga xam ni mouvement yu bare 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 ànd nañu ci le 8 mars bi, moom mooy le 8 novembre bi, moom mooy seen doole. Dafa am moment boo xam ni kenn ku nekk mën ngaa dem ci fu la neex ak date bu la neex, mais le 8 novembre ñaxtu national la, mouvement yëpp dañoo war a àndandoo doon benn, ndax ëllëg ndam da ciy am, te ndam loolu moom mooy résultat wu fii au niveau national, mais au niveau international. Image boobu moom mooy wax ëllëg li nga xam ne moom la Sénégalais yi di dund. Loolu nag mënuñu cee ànd ci division, mais dañoo mën a ànd ci ñun ñëpp ñu doonoo benn. Te yaakaar naa ni Sénégalais boo xam ne dund nga ci yi ñuy dund, ci côté yi ñu lim sànq yëpp, nga gisoo ci sa bopp, mooy ñëwal ci ñaxtu national bi, wane sa naqar, wane fi Sénégal toll.
Te wax naa ko tantôt fa saa yu ñu yeewoo rek, xëy na fii ba le 8 novembre dina am yeneen épisode yoo xamante ne ni dana dolleeku ca boobu la ñaxtu.
Waaw, dina ci dolleeku na fi le 8 novembre. Le 8 novembre Sénégal la en fait. Le 8 novembre d'une partie wala un groupe de personnes. Le 8 novembre, le 8 novembre Sénégal, et je pense que la majeure partie de l'opposition peut-être xam nañu ko. Et boo gisee annonce bi amoon samedi passé, da ngay gis ku ci nekk annoncé de l'autre côté, mais de son côté du moins. Mais bu fekkee dem nañu ba commencé retrouver wu ñoom ñëpp ne nañ ko def benn, loolu c'est une très bonne chose aussi, parce que bu ñu fàtte ne tamit le ridicule ne tue pas. Ñi fi nekkoon di naan ñoom Macky Sall dañuy fay ay nit di mobiliser ay car di jëlee nit ñi fu nekk, jamono ji ñoo ngi def ay affiches un peu partout di wax ne ay bus yu disponible pour rassemblement bi, ay bus yoo xam ne du am passe, du am. Pastef damaa defe woon ne ñoom dañoo wax ne seen idéologie mooy ni ñoom maanaam du ñu paasal kenn, ku mu ñor yaay paas ñëw, du ñu jox kenn dërëm, du ñu meetingu rassemblement wu ñaxtu bi fi amoon añam rek, dañoo tuumaal waa Farba ne dañoo fay ay nit, jël ay car ba wax fi ay non ay somme, benn somme xaalis. Mais tey bu ñu gisee ay affiche di jugee di waddee fu ne di taw, ñuy wax naan dañu war a mobiliser, kon ana ñi nga xamante ne ñoom démb ñoo doon kaas ni que ñii nga xamante ne ñoo nekkoon ci nguur gi dañu daan mobiliser ay nit di leen fay ak lii ak laa, alalu askan wi la ñu koy defee ñoom? Je leur pose la question, ñoom comme ni ñu ko doon waxee si ñee, est-ce que ñoom alalu askan wi la ñuy jël comme ni ko ñee daan defee selon ñoom, di ko fay ay nit ak a mobiliser, fay ay bus ngir ñu andi leen ci mobilisation bi war a am?
Bu loolu weesoo, yéen ñi nga xam ne yéen a organiser yëf yi, yéen opposants yi, soo leen demee ca yëf ya, ñaxtu ga, na ngeen ñu laajal suñu rapport yi, rapport caché yi nga xam ne ñoo wone dette cachée bi, na ngeen ñu ko woneel, na ngeen ñu laajte loolu. Pancarte yi na ca bari lool, ndax ñun rapport caché yooyu daf ñoo ñor, parce que dette cachée bi dafa war a leer, ñu xam fan la dëgg bi féetee. Mënuñu ko jël nii rek xëy sëlëmee ko askanu Sénégal ba noppi jël ko nag gas suul. Déedéet, day yomb. Nañu génnee rapport yi nga xam ne moom la ñuy laaj, rapport caché yi na génn. Mbirum 8 milliards yëre ca Bakel, transfert ya nañ ko génnee. Transfert day am traçabilité, nañu ko génnee. Bi ci des mooy Touba gii annoncé woon nañ fa 2 milliards ci mbënd meeg yi ni mel, naka lañ ko utiliser? On a besoin ñun tamit ñu jox ñu ay détails. Nous sommes des Sénégalais et ñun ak ñoom amuñu na boo ñoo ñu ko waxoon, ñoo ñu waxoon ne suñu seen gouvernance, seen forme de gouvernance mooy ne ñoom dañuy wax askanu Sénégal dëgg, du ñu def lenn ci ginnaaw askan wi, ñoom du ñu ñuy mucc deretu askan bi. Donc nañ ñu wax lu leer nañ ci yooyu ñu nga xam ne moom la ñuy réclame. Ba pare vie chère bi, le panier de la ménagère, soog a ñëw ci taxi yooyee yëpp lu ñu war a jug la. Nous Sénégalais, mbéjub kanam borom moo koy fajal boppam. Ñun ñoo war a jug, ñun Sénégalais, kaas yu loolu. Te loolu ñu ngi koy xaarandi le 8 incha Allah. Xam naa ne dina xumb torop le 8. Ñu ngi koy xaarandi, ngeen def ko ci seeni pancarte, na leer nañ li ñu leen ñoom ils nous doivent. Ñoom ñoo ñun ñoo leen war a laaj ñu rendre ñu compte, parce que ñun ñoo leen dénk. Ñun Sénégalais, réew mi ñoom moomuñu ko, dañ leen ko dénk rek. Donc nañ ñu wax vraiment ni nga xamante ne noonu la ñu doxalee seen 18 mois yi ñu fi def ak yi fi jot a am. Waaye tam 37 milliards yu ASER yi, bu leen ko fàtte de. Thierno nee na village ya mu jot a jaar yëpp gisu fa fii, waxatuma ak làmp. Nañu leeral 37 milliards yooyu itam fan la dugg. Yooyu yëpp dañ ko soxla, bu leeree rek mu neex.
Mais yooyu yëpp sax dafa bokk déjà ci ñaxtu national bi, parce que boo seetloo ci yokkum électricité bi, bokk na ci motifu ñaxtu bi, li nga xamante ni noonu la ñuy yokkee ay taxes 1% muy jugé de partout, bokk na ci ñaxtu bi. Bokk na ci itam l'affaire Bakel, il faut que ñu Ñu leeral 8 milliards yi nga xamante ni moom lañ annoncé woon.
Foog mu leer daal.
Bokk na ci ñaxtu bi. Yaakaar naa ne yii xew démb ak tey itam dana ca dolleeku moomoo.
Waaw. Question bi lan la?
Da ngaa réer.
Non, du question, il faut suivre Momo, ah.
Ah oui, non, mooy ñaxtu.
Waaw, foog ngay suivre nag.
Foo ne woon?
Bàyyi bind mi.
Non.
J'espère que jëloo
Bind mi ngay bàyyi te suivre.
Non, ah loolu de. Samba la.
Daa waay posé ba pare.
Samba war a xëy. Samba war a xëy toog fële naan day soutenir Babacar Fall ak sa kii.
Samba Ndiaye.
Samba Ndiaye.
Samba Ndiaye moom sonal na Samba Ndiaye.
Waaw, xam naa ne booy sonal na.
Non, sonal nga ko.
Non.
Yaa Babacar Fall sax, Babacar Fall sax noonu la ko sonalee chaque jour mu tudd Samba Ndiaye.
Est-ce que looloo tax mu koy soutenir?
Xam naa loolu la. Non, xam nga ñaxtu bi, man moom ñaxtu bi li ma ci gën a ñor, danaa dem, dinaa defar sama pancarte.
Ah, yow mi.
Ñu waaw.
Loo ci bind?
Ñu leeralal leen marché armement bi ñu jox borom réew mi.
Boobu tam dafa war a leer.
Non, dafa war a leer.
Si.
Parce que borom réew mi nag kam maa ngi doog a comprendre li tax mu génne réew mi may borom. Su ma ne kar jomaay lu ma bëgg mu defal ma ko. Maa ngi doog a comprendre.
Waaw.
Saa yi moom dañoo war a leeral lii Madiambal Diagne wax, dossier bi nga xamante ne dossier bi naa ko wuti sax, document bi naa ko wuti dem liiri ko, jàng ko ndax ma mën cee gën a wax. Document bii nga xam ne jox na ko Birame Diop, ministre des forces armées. Waaw, ma ne document boobu noonu li ci ne lu mu doon.
Loolu tam soxla nañ ko de.
Ndax Ndeye Khady Ndiaye mii am na habilité ñu koy jox li nga xamante ne moom marché armement et marché armement yooyu noonu, ndax le premier ministre moom moo ko war a jënd wala ministre des forces armées moom.